Gaañ la Ndiaye, sama fils la, sama lépp la.
Macha Allah.
Parce que raq la ci man en fait, mbokk la ci man, frère la ci man, ami la ci man quoi. Comme ça yegg na ma foo xam ne parfois ñi ma bokkal ndey baay sax mënuñu fa yegg.
Ndeysaan.
Yeah, that's my family, sama ji la quoi, muy Ngaaka, muy Matadi.
Macha Allah.
Yeah.
Tey jii boo ñu doon wax ci Ngaaka, lan nga ñuy wax ci moom?
Ngaaka xanaa Baay Faal la.
Ak lan?
Ak lan mooy Baay Faal la, borom baax Njaay, waaye Baay Faal la, loolu moom xam naa ko ci moom quoi.
Depuis combien d'années ngeen di ànd yéen ñaar?
Ngaaka bëf avant 2012 ans. Je pense que Non, boobu mi ngi commencé rap, mais boobu mi ngi ci début carrière am.
Boobu commencé gu rap.
Comme boobu mi ngi bokkoon groupe bi ñu naan tuddoon Undu yi. Boobu mi ngi en groupe quoi. Ci laa koy soog a xam quoi.
Ñu dégg ni ki nga xamante ne mooy Dip Doundou Guiss, dañ ko fay 35 millions pour mu def benn featuring ak Ngaaka. Loolu lan moo si say kàddu yow? Parce que gis nañ la benn nga naan xaw ma yow yaa wax Ngaaka na yéeg, xaw ma la du ma jaaraat ci wax ji. Benn interview gis nañ la yow nga wax loolu. Nga ne xaw ma yow yaa wax Ngaaka na yéeg, xaw ma lan Dip. Non, du ma jaar si wax bi. Léegi yow, featuring boobu, yow lan moo si say kàddu yow?
Featuring boobu noonu, ah, comme tey jii nii dañuy bëgg ba évolution hip hop. Suñu waxee évolution hip hop, dañuy jéem a xool comment faire li nga xam ne musul am ci hip hop, ñu def ko ci hip hop. Léegi nag su nekkee musul am ci hip hop, su ko gars yi ñëwee bu ko def ci hip hop, il faut hip hopeurs yi saisir ko quoi. Mooy il faut ñu nangu ko. Muy tey benn Dip, suñ ko fayee benn 35 millions, fay benn Ngaaka benn 35 millions, dañ ko war a jël. Parce que tey lu mu dee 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 benn 35 millions Ngaaka, am na ay plus de 100 personnes wala plus de 20 et quelques personnes yoo xam ne ku ci nekk war nga cee mën a am 1000 francs. Dip su ko bañee muy dafa soxor quoi. Moom su dul moom mu jox ko waa Grand Yoff. Tey na gagné 35 millions yi, mu yóbbul ko waa Grand Yoff, jox leen ko quoi. Parce que daas business te nit ñi soxla nañ moonin. Su nekkee da koy aju, mu aju ko ah.
La moo tax nga ne dafa soxor? La moo tax nga wax loolu? Peut-être que tamit il n'a pas envie def featuring boobu.
Waaw, du amul envie, parce que nit su nekkee ne yow li ngay def arrangé wu la, doo ko def.
La moo tax nga ne arrangé wu ko?
Ah, da kaa arrangé, Ngaaka da ko daax rap.
Ngaaka moo dàq rap Dip?
10 000 fois.
Foo teg loolu yow?
Nga Dip suy rap, rabu Dip suy rap rabu taw, Ngaaka rabu ten taw lay rap.
Daa mel da nga far de yow.
Waaw.
Da nga far nag moo tax.
Non, damaa far de.
Comme tey jii bu ñu demoon si fan si Dip tamit, il va dire la même chose.
Non, dëgg la ah, mun nga far, mais tamit am na loo xam ne dañ koy teg ci balance. Mun rabu Ngaaka nekkul ne man maa koy wax, mais Ngaaka ci boppam wane na boppam. Muy ñëw na jël fi benn concours boo xam ne plus de ay cent et quelques rappeurs ñu ngi ci woon. Dip mi ngi fa woon ah. Flow, premier concours Flow bi ñu koy Ngaaka di jël di rapporter 1 million yi. Boobu Dip mi ngi woon ci présélection yi. Yooyu yaa ngi comp. Muy Ngaaka dafa ñëw yëkkati hip hop, jox ko beneen melo. Yow Ngaaka, avant Ngaaka, yow gisoon nga benn xale buy rap? Avant Ngaaka di ñëw ci game, gis nga benn xale buy rap? Après Ngaaka ci nga commencé gis booy. Muy Ngaaka moo fi ne. Ngaaka li nekk ci kaso bi, rap dafa dee. Ay ñoom Bass Thioung nga fi dégg, ay Sidi Diop. Dëgg noonu nañ ko waxte dee. Ngaaka génn na, yëngalaat na. Léegi ana ñooñu? Dégg ko too leen. Léegi rap bi ngay dégg, jàppal Ngaaka, indil Dip, jàppal woon lyrical, Ngaaka moo fi ne.
Mais yéen en tant que ami proche, bi ñu jàppee Ngaaka noonu, nan ngeen ko dundee woon?
Ah, xanaa metti. Man moom sincèrement, bi ñu jàppee Ngaaka moom, wax dëgg fa Yàlla, metti woon na ma trop. Metti woon na ma trop, parce que chaque jour dama naan Ngaaka suba lay génn. Parce que nga nit nga parfois dama ko koy wax, ma ne illeer su demee ci waar wàcc na. Comme sooy bale ba bale bi damm, wàcc na. Muy moom dafa doon jug comment faire pour yëkkati hip hop bi, comment faire pour gën a évoluer en vidéo yi, muy l'argent maison maman, bëggoon def benn vidéo bu dem, mais après cat moo ci topp. Ma ne ko nag ileer su demee ci waar wàcc na.
Sooy def lu jëmale sa liggéey kanam ba ndog-ndog fekk la ci, da nga koy sante suñu borom, nga tëdd ko te xam ne ngëneel la suñu borom la quoi. Amaana su defoon vidéo bi tey du yegg si fii.
Dëgg la, mais dañu seetlu ne moom depuis mu génn prison sax mën nañ la ci la gën a kiiwee. Lan moo waral loolu?
Xisa yonent yàlla Yusufa ba la.
Nga ni?
Xisa yonent yàlla Yusufa ba.
Lu tax nga wax loolu?
Ah noonu la demee parfois dans la vie. Il faut nga am fooy jaar pour mun la def. Il faut nga am loo dund pour mu mun la gën a dëgëral quoi. Amaana Ngaaka su jaaroon ci kaso bi ba du nekk, parce que Ngaaka Blindé la quoi, ba pare xale la boo xam ne dafa nekk ci yoon, te kaso dafa bokk ci àdduna. Kaso dafa bokk ci àdduna. Nit nag mun nga dund ba dee, yàlla bañ la dugal kaso, mais kaso fii la nekk. Nit tooñ na dugg fa, tooñ nañ nit dugal ko fa. Moo tax à chaque fois dañuy ñaan suñu borom musal ñu ci kaso quoi. Mais même suñ koy tëdd, dañ ko war a tëdd, parce que yàlla lu mu bind day am. Mais yal nañu yàlla may mujj bu rafet rek.
Amiin amiin amiin. Mais aussi gis nañ ni Ngaaka peut-être benn instant rap bi fi mu toll nii, mën nañ ni Ngaaka ci côté rappeur yi il a trop d'ennemis. Mën naa ni ñu ko bëgg comme ça ci côté rap bi bëriwul. Leen loolu nan ngeen koy dundee yéen en tant que ay proche am, en tant que fan moom nan la koy dundee? Est-ce que yomb na ci moom du toog nii parfois am lu ko naqar yi xam li ma la ak clash yi affaire yooyu?
Non, ñun man naa comme man bëgguma Ngaaka am ay xaritu rappeur. Non, Ngaaka non.
Lan moo Non, lan moo tax loolu? Ah, mais ñoom ñëpp mën nañ nekk ay xarit, ku ci nekk li nga war a def nga def ko, fi nga war a jaar nga jaar fa, mais nekk ay xarit sans pour autant ay.
Nga Non, nga man tey su ma bëggee nekk yow tey jii nii, soo bëggee nekk xarit ci sama ñaw bi, il faut nga nangul ma ne maay sa papa.
Ok.
Man awma grand ci tailleur ah.
Ok.
Xanaa ñi nga xam ne samay patron lañ ma leen di jox one love, mais kenn ku ci nekk emprunté laa lay jàppee wala patron. Mais affaire de gain, non, nga parce que hip hop bi ñu nekk ah am comme ça nangu nañ ne nit moo fi dàq lépp. Mooy ci Awadi ba ci Milki mu mujjee ñëw. Kenn musul nangu ne benn rappeur fii moo fi dàq lépp. Léegi nag loolu pour mu am, il faut ñu créer benn business bu koy wane, mu teg benn baatal. Tey Ngaaka suñ ko joxee Dip mu fete ko, après dañuy boole Dip ak benn Omzo Dollar plus Ngaaka mu fete leen. Après suñ ko dekkee ñu def ko 3 3. Xam loolu kese la, il faut ñu def concours kat parce que waaw.
Ah, après dañuy sot quoi.
Tey mu nga boole Dip, Omzo Dollar di ko bageel plus Ngaaka jàkkaarloo ñoom. Loolu dañuy wane ne ku ci nekk lan nga mën.
Mhm. Mhm.
Muy saa fa il faut mu am, il faut gars yi dox ci digg ñànk tàng bi, loxoti raam yi fu mu gën a ñagasee ñu imposer ko teg ko mu nekk.
Mhm. Mhm.
Loolu soo ko mënul di bindee affaire de iPhone nii, jekk ba si yàgg rek jël sa téléphone, am naa benn rhyme vocal ko denc ko sa répertoire, yow doo mun a fight ak Ngaaka.
Bu ndax lan kon cela veut dire que Ngaaka moom du doxalee noonu, day toog ah léegi kon wax.
Ci musique. Non, new Ngaaka live and direct lay priser comme ça.
Mhm.
Ngaaka soo ñëwee ne ko rabal ma ci Rewmi FM, mu rabal la ci Rewmi FM. Nga ne temal ma, tem ma ko ci Rewmi FM, mu tem la ko ci Rewmi FM. Nga ne ko non, Rewmi dama bëgg temu amour la, mu temal la ko temu amour. Nga ne non, dama bëgg mu nekk benn bëf benn comme ça benn nga punchline ma Rewmi FM, mu punchline la Rewmi FM parce que da ko mën.
Mhm.
Am na loo xam ne don la, may yàlla la suñu borom, kenn mënu ci dara.
C'est ça. Mhm.
Ngaaka li ko suñu borom may, su ma ko mayoon man dañ may topp,
Mhm.
su la ko mayoon yow ñu topp la, mais yàlla Ngaaka la ko defal, dañ koy nangu.
Mhm. Macha allah. Mhm.
Man booy maa leen njëkk a dund hip hop ah. Billaahi man dama juddu, sama benn mag nekk fans Rapadio, sama benn mag nekk fans Daara Ji, ñoom ñaar ñu nekk ci kër gi di werante chaque jour.
Macha allah. Mhm.
Ay black mbooloo samay tonton di leen fréquenté.
Mhm.
Ma juddu ci hip hop bu baax a baax a baax parce que musuma considéré lu rap.
Mhm.
Ba pare mu gën ko maîtriser booy parce que yàgg naa déglu rap ah.
Mhm.
Depuis jamonoy Black Label, depuis jamonoy bu yàgg yàgg naa déglu rap de, ci rap bu njëkk ba. Moo tax tey booy suñuy rap ma ñëw far ci Ngaaka par force la, parce que Ngaaka moo leen dàq rap te man duma faral kuy perte.
Kon cela veut dire que Ngaaka du perte quoi.
Never.
Mais nee nañ sow Dip bi moo dàq bu Ngaaka de.
Ban son?
Bi bu mujj bi nii.
Mooy ban?
Musiba bi, musiba.
Waaw, léegi comme moo tax nañ ci delluwaat. Yéen gis ngeen musiba bi, musiba ni mu ñu dalee temps yi la ci ginnaaw.
Après ñu am musiba.
Waaw.
Mais est-ce que dafa gisoon loolu tam moo tax?
Mais su ko gisee, na ko bañ a wax.
Est-ce que amul ay tuuti xam-xam nii?
Xam ak réew ci yaram.
Non, sonal nga Dip nag. Ah, mais la moo tax nga sonal Dip yow?
Kii sama ji la.
Sa gaañ la moo tax nga koy sonal. Mais est-ce que mën nañ xam ba xam ñoom comme ni ñuy clashante nii, saagante fii, est-ce que noonu la ñuy dundee en réalité en dehors hip hop bi? Est-ce que loolu la ñuy dundee?
Loolu su ko dund, dañuy yab rappeur yi, dañuy yab fans yi. Nga man tey jii nii du ma wax sama wax bu toll nii, ngaa ko dem naan day dégganteeg Dip ci suuf, ngaa ko yabeewu ma noonu quoi, ngaa ko su meree.
Parce que souvent nit ñi dañuy wax ni ñoom ni ñuy dundee, ni ñuy clashante ci hip hop bi bokkul en dehors hip hop bi, meluñu noonu quoi, ay gain lañ.
Non,
comme ni ñuy waxee mbër yi ni ñuy clashante bu weesoo combat ba ay xarit lañ.
Nga rap musique bu dëgg la, te rap sa bopp lay gëmloo njëkk na la weyu forop.
Kon cela veut dire que ñoom li ñuy ni ñuy dundee, ñoom li ñuy dund entre eux moom la ñuy nekk di rap.
Moo fi ne.
Ok.
Fii ku nanguwul Ngaaka mooy king bi, da ngay kiwinu.
King Baba.
Yaay ku ko nanguwul Ngaaka mooy king rek, ñu sopp la kiwin.
Ok.
Kese.
Mais la moo tax Ngaaka di faral di rap di saaga tamit? Est-ce que tamit loolu normal na?
Ngaaka
Ngaaka peut-être li muy saaga bëri, li muy saaga bëri na de.
Gën a saaga.
Mais li muy saaga bëri na.
Ngaa gën a saaga.
Mais li muy saaga bëri na.
Comme fan?
Bëri na kay. Soo kii am rabam yu bari da nga ko ciy gis muy rab di saaga, wax ba saaga. Mais lan moo war a saaga yooyu?
Parfois ngeen dégg saaga wala ngeen dégg lu mu duroog saaga.
Fekk du saaga.
Fekk du saaga.
Kon lan la?
Comme tey yow ma ne la yow Rewmi FM munoo fee lekk lu sa joobu nday.
Waaw, mënoo cee lekk lu dul sa joobu ndey. Waaw, loolu du saaga. Mënuma ci lekk en fait lu dul sama liggéeyu yaay. Ah.
Parfois di nga dégg ay wax yoo xam ne da nga yaakaar ne saaga, fekk du saaga, yaa nduroog saaga rek. Parce que rap dafa am loolu, rap dafa am punchline. Rap dafa am nga wax ak yow fekk na waxuma ak yow. Comme ça ma jàpp gaz bi di rap ci gaz bi, fekk na man yow laa waxal. Muy loolu dafa am ci rap, il faut rappeur yi di ko def, te loolu mooy def charme bi quoi. Muy yenn punchline yi, yenn figure de style yi ngay gis ci biir mbind mi, loolu moo fi nekk. Loolu mooy def hip hop bi, mooy def charme bi quoi.
Mais lan moo waral nga takk sa ñaari montre yi? Lii kii rek la ñu gis mu koy def. Nu mu tudd ci Lamine Samba, te dafa am ñaari soxna moo tax mu koy def. Yow lan moo waral nga takk sa ñaari montre yi?
Dama ci man ñaari montre yi, saa yi ndax ma takk ko muy ngaa ko moo ma jox bi, mata di jox ma bi.
I moo ma jaaxal en pas nga ah. Léegi nga ni Mati ji xanaa ma Mati ji moo la jox bii Ngaaka.
Mata di jox.
Kon da ngay wane ni ñoom ñaar ñooy sa ñoom rek ñoom say ñooy say xarit. Mais à part ñoom ñaar, est-ce que am na yenn ñeneen ñoo xam ne nekk nañ say gaañ ci biir hip hop bi?
Ci biir hip hop bi, comme ñoo xam ne samay gaañ lañ pas, ñoo xam ne dama leen fan si leen ko ay samay kii lañ, ma leen di fans. Bëri na, bëri na ay booy yu may fans, bëri na. Kii booy bu fi am talent nangul ngaa xam man sama man bëgg naa la.
Mais Dip dafa am talent, lan moo tax yow bëgg ko? Moom moo lax nanguwul Ngaaka.
Nga taxaw nangul ngaa ko, ma bëgg ko.
Kon ku taxaw nii foog ñu taxaw daal nangu ne Ngaaka moo fi nekk nga doon.
Débuté, billaahi wallaahi wal kitaab, ba muy débuté dañ doon déggante, rappelle moi sax dama ko doon sànni parce que nanguloon na Ngaaka.
Mais dafa dem ba ci biir siisu.
Nag siisu, soo siisoo na ma damay solu set.
Da ngay
Solu set, siis laa taxawee.